kii di Sandiogou daan na koy def jëmale ko si kàddu yi nga xam ne kii di Abdou Mbow yëkkati na ko, waaye tamit kàddu yi nga xam ne Karim Xrum Xax yëkkati na ko. Mel ni que ne nag moom li mu wax mooy daal kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa mel ni dafa ñëw si nguur gi ngir noos. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Dégg ngeen ki nga xam ne nag moo di Sandiogou ak analyse bu pertinent bi nga xam ne nag daan na ko si def, mu nekk ay analyse yu ama am am solo. Waaye nag coowal ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, dégg ngeen tamit révélation yi nga xam ne amal na ko si, mu nekk ay analyse yu pertinent. Kàddu yi nga xam ne kii di Daouda Mine daan na ko si yëkkati, coow li nag ba lii nii ma ngay wëy. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ay farandoom moom Farba Ngom fële sa Matam, gis nañ ñu def benn mbooloo mu takko takku ngir def li nga xam ne nag moo di manifestation wala li nga xam ne nag moo di rassemblement ngir jàppale kii di Farba Ngom. Gis nañ vidéo yi, mu nekk nag rassemblement boo xam ne bari woon na ay doomu aadama lool, mu ngi noonu. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, dégg ngeen kàddu gi nga xam ne nag daat na koy yëkkati. Mu mel ni ki nga xam ne daal moo di Sandiogou def na si analyse yu pertinent, def na si jàngat yu ama am solo, ay analyse yu pertinent yi nga xam ne nag daan na koy amal. Mbirum Farba Ngom moo ngi noonu, coow la mu ngay wëy di continuer ba léegi, ndax moom Farba Ngom xaalis bi nga xam ne nag mu ngi tudd ko ne nag daf ko luubal, dina génn layal ko am déet, ndax kat nag coow la bari woon na, yoon woolu na ko, dina wuy ji am du wuy ji. Ginnaaw ba ñu demee Assemblée nationale nag daan nañuy def vote. Bi ñu voté nag ñi ëpp si biir assemblée bi li ñu wax mooy Farba Ngom dafa war a wuy ji, ba tax nag dañoo voté oui. Ñenn si ñoom jàpp ko ne daal waru mën a wuy ji, ñu jàpp ne trois personnes képp la daal yoo xam ne ay député lañ, ñoom ànduñu si, ba tax ñoom noonu la ñu voté. Waaye daal loi ba kii ba jàll na, vote ba jàll na. Moom Farba Ngom ak lu mën di xew day wuy justice, dina jàkkaarloog moom layal xaalis bi nga xam ne nag ñu ngi koy tudd ko ne nag moom daf koo jël. Moom waral coow li yépp si semaine bi mën nañ ne ba ñu dégg si kii di Abdou Mbow kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko bay tudd ay projet yoo xam ne romb na bu yàgg, jëmale ko si kii di premier ministre Ousmane Sonko. Moo ngi noonu, mu nekk ay mbir yoo xam ne daal daat na yéeme loolu. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen vidéo, gën see def ay jàngat, waaye gën see defaat li nga xam ne nag moo di ay analyse yu pertinent. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf.